Ci xam ak xamle, docteur Massamba Gueye, ñu jàll ci baat yi nga xamante ni moom la ñuy proposé tey téléspectateurs yi, ñu mën cee sukkandiku ci ni ñu koy bindee ak ni nga xamee ni noone la ñuy amalee njëriñ. Ñu jàll ci baat bu njëkk bi.
Waaw, baat bu njëkk bi mooy Mado, noo koy liire?
Reew.
Rew.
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 Ah, bu doon réew ñaari e lay.
Waaw, rew dana feeñ ci yaramu nit.
Wallaay.
Waaw, dana feeñ ci yaramu nit yenn saa yi di nga gis mu mel ne lu mel ne ay buum. Waaw, ñu ne lii rew la.
Rew.
Waaw, rew boobu nii lañ koy bindee.
Benn e.
Waaw, benn ëla.
Dëgg la.
Te rew bi benn ëla.
Du am ñaari tomb.
Déedéet, du amul da boo amee ñaari tomb réew lay doon.
Réew.
Waaw, def naan kooku Salam Diallo ñoo ko gën a mokkal.
Ah, bu amee ñaar.
Bu ñaar, waaw, réew réew lay doon, kooku réew lay doon. Maanaam way salaam yooyu boo ko doon bind.
Waaw.
Réew ngay bind, xaw ma kii nu mu tuddati, ñoom Pape Diouf fa njëkkoon a ne Lemzo jamono amoon nañ way boo xam ne noonu la réew boobu am na ci.
Réew,
Waaw, loolu mais gis nga léegi nag bu fekkonte ne comme li Mado wax léegi, baat bi mu njëkk a wax léegi, bu fekkente ne e bi da nga koo ñaar ca, ñaar ca mooy doublé. Boo ko ñaar ca, waaw, ñaar ca mooy doublé, boo ko ñaar ca beneen baat la lay jox, mooy baat bi ci topp.
Baat bi ci topp.
Bu ñëwee di nga ko gis.
Donc bii mooy rew.
Rew, rew, waaw.
Rew rek la ñuy wax.
Ay rew dina am ci yaramu nit, waaw.
Boo ko bindee ak ñaari e.
Mooy reew.
Ah.
Mooy reew.
Réew.
Waaw, maanaam mooy li luwee ci dëkk bi.
Wallaay.
Te nu war ko fee génnee, nan fexe ba bu mu fi am titre foncier.
Wallaay.
Waaw, réew moom mën naa ñëw luwee ci dëkk, waaye dañuy fexe ba puus ko mu génn.
Bañ fa am titre foncier.
Mu bañ fee am titre foncier.
Baaxul.
Waaw, réew baaxul, réew du am titre foncier. Kër gu mu am titre foncier kenn du fa jag. Réew mu am titre foncier kenn du fa jag.
Kenn du ko tiitaroo.
Waaw, te dafa fekk am na ñu koy tiitaroo nag fi mu ne ci réew mi di fëgg seen dënn. Wolof nag nee na maa la gën a, nee na maa la gën a june xamal na sa bopp ngay wax. Te da ngay dégg ko naan maa la gën a réew.
Dëgg la.
Te yow yaa ngi wax sa bopp.
Fekk na yow.
Waaw, xanaa xamoo loo joxoñ wax ko nit, benn baaraam nga ko joxoñ, sa ñetti baaraam yi ñu ngi jëm ci yow.
Dëgg la.
Waaw, boo joxoñee Pape Hann ne ko tekki woo dara, sa ñetti baaraam a ngi jëm ci yow.
Allahu akbar.
Kon yow tekki woo dara ñetti yoon.
Moo tax sama Seydi El Hadji Malick mu ni Seydina Muhammad ba muy wax ci jikkoom daf ni ko wala saxoo bin. Mu ne yonent bi nekkul woon coowkat. Wa faxaashin, nekkul woon di ko ñaaw jikko. Wala mutafaxishin, daawul abititoo ñaaw jikko. Mooy ki naan da ngay bon, maa la gën a bon, da ngaa réew, maa la gën a réew.
Nee ma da ngaa.
Da ngaa maa la.
Boo ma xool sa ñetti baaraam yu ndaw yi.
Wax nga dëgg de.
Fu mu jëm?
Ci man la dellu.
Sa benn baaraam a ñëw ci man. Kon li nga ma wax benn yoon, wax nga ko sa bopp ñetti yoon.
Benn gis nga. Mu ne yonent bi alayhi salaam melul woon noonu. Moo tax moo waxoon ne adabani rabbi fa ahsana ta'dibi, yàllaa ma yar rafetal sama yarin, sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, réew mii nag yenn saa yi dañ koy jaawaleeg ndof. Waxoon naa la fi ci koor gi ne la réewande ak ndof dañuy jëlante jabar. Waaw, ay nawle lañ. Dañuy jëlante jabar, ay nawle lañ. Réewande ak ndof dañuy jëlante jabar, moo tax wolof ne réewande bala moo man ñu jaawale kook ndof. Yenn saa yi nit wax nga ne kii fu mu jógee, ci gan kër la jógee.
Voilà. Est-ce que wér na?
Waaw, moo tax wolof danaan tànn ki lay yar, pël bi danaan tànn ki lay yar, séeréer bi danaan tànn ki lay yar, nit ku ñuul danaan tànn ki lay yar. Sa doom day juddu nga jël ko jox ko keneen. Sun maam ju baax ji El Hadj Omar Tall noonu lañ ko defee woon, yóbbu ko wuti ko ko yar.
Jikko ki la yar.
Kenn ku ne boo xoolee ci mag ñi am na benn jamono ay waajuram ba ko mu génn dem wuti ko mu jege. Li sëñ Tuubaa daan wax ne ndox tàngut dañ ko wàll jikko. Satala gi boo ko jëlee teg ko ci taal bi, bu defee 2 heures ndox mi jël jikkoy taal bi. Ku baax it boo yàggee ci moom noonu ngay jëlee jikkoom, ku bon boo yàggee ci moom noonu ngay jëlee jikkoom. Waaw, moo tax ñu ne ku réew du yar, waaye nag gone gu réew magum kàccoor a koy dëkkoo.
Dëgg la.
Waaw, magum kàccoor gone gu réew lay faral, ndax moom day xam ne kooku mooy profil bi nga xam ne bu ëllëgee moo koy remplacer.
Waaw, moo tax sa doom sax bari na koo doo ko mën nga koo bañ a joxe, mais muy fréquenté ci koñ bi koo xam ni amul teggin, mu wàllu ko jikkoom.
Moo tax boo jàngaloo sa doom métier, bu ko jàngaloo ku xarañ, ku xarañ ca métier ma rek, jàngaloo yóbbu ko ci ku xarañ ca métier ma te nga naw jikkoom, ndax da koy day defar nit. Waaye bu fekkente ne da nga am sa doom muy tailleur, nga bëgg mu def tailleur, nga yóbbu ko ci tailleur boo xam ne ñëpp naw nañ ko, waaye du respecté rendez-vous, da ngay am problème.
Wallaay.
Bu fekkente ne da nga ko yóbbu ci tailleur boo xam ne ñëpp naw nañ ko te muy respecté rendez-vous, dana la defal tailleur ba pare indil la nit.
Te tata ay.
Waaw, métier yëpp nag damaa jël rek misaalu tailleur, waaye mën naa jël jàngalekat bi, mën naa jël kenn. Kon réew moom pap mooy li nga xam ne ku ko am ku ne doo tekki, loo yor sa morom dana ko jël, ndax nag alalu ko réew ku yaroo ko moom.
Ñu jàll ci baat bi ci topp.
Bu dee da nga jël e bu njëkk bi def ci accent bi ci topp, defuñ ci dara. Te muy ñaari e ba tey.
Mu jox la réew.
Réew.
Réew mii ñu ne.
Ah, réew ni lañu ko bindee.
Waaw, ré e ré ré e.
Oui, mu def la réew.
Waaw.
Fa nga dëgg de. Ay mu sàmm. Laa ilaaha illallah.
Ay ca demal ci léebu bi.
Ñu jàll ci léebu ay bis bi.
Lu mu la indil?
Léebu ay bis bi.
Mbott teraanga la, nettali ba ñaaw rek.
Waaw, yeelu mbott teraanga la, nettali baa ñaaw rek.
Yeelu mbott.
Teraanga.
Teraanga la.
Yeelu mbott teraanga la.
Nettali baa ñaaw rek.
Nettali baa ñaaw rek.
Yeelu mbott la ma yekkal.
Waaw.
Mooy ki la yekkal neelu mbott teral na la de.
Wallaay.
Nettali baa ñaaw rek.
Teraanga kenn du ko delloo.
Déedéet.
Rasulaay nee na alkaraamatu laa turaddu. Nee na teraanga kenn du ko delloo. Sallallahu alayhi wa sallam.
Réew mi nag damaa gis ñuy delloo teraanga. Damaa gis ñuy xeeb teraanga. Ba muy indi ay xëxët. Xool ko ci politiciens yi tey. Politicien bu ne yaa ngi def communiqué. Ne maa gagné élection yi. Politicien bu ne yaa ngi def communiqué bu du woon ak man kenn du gagné. Am na cër yu ñuy xaar kon.
Yeelu mbott.
Yenn saa yi nga may nit mu xeeb ko.
Nettali baa ñaaw rek.
Damay waxtaan ak benn baytaala muy sama rakk papa, mu ne ma teraanga du tuut. Mu ne ma ñaara ngi nii, mu ne ma teraanga du tuut ci gor. Gàcce, mu ne ma teraanga du rëy ci gor, gàcce du tuut ci gor. Teraanga du tuut, xol bi ngay jox teraanga bi mooy tuuti. Nit boo ko yekkalee ci bool mu xool na bool ba toll rek mérité wu teraanga ja. Yow yéene bi rek la war a xool, bu nattee yéene bi rek teraanga ba day rëy. Gis nga ki la jox tàngal, yéene na la usine tàngal. Waaye alaaj Mor Mbay doon wax ne baadoolo boo ko joxee 1000 ci sa loxo ndeyjoor day yër sa loxo càmmoñ ba du xool 1000 bi nga koy jox, ndax day xool ba xam li nga ko jox ëpp li nga téye.
Ci yàlla.
Hey baadoola.
Baadoolo nag moom la ñuy jox yellu mbott mu koy xeeb. Moo tax wolof ne yellu mbott teraanga la, nettali baa ñaaw rek.
Dëgg la.
Kon bu kenn xeeb teraanga yi la yàlla defal, bul kenn xeeb teraanga yi nga am. Fii nag yaa ngi dëkk ci xool lan defal Mado, yow lan la defal doo ko gis.
Dëgg la.
Ba kay yàlla dalaa nattoo nga am doom joo xam ne mënut a wax, nga ne lu tax mu defal ma ko, xalaatal Amat Saxir Lo. Maa ngi gërëm waa Kokki ci seen ziar bu mag ba waa daara ja, mi nga xam ne yoroon na lu mat 1000, 3000 taalibe te amul doom, ba amul doom ci àdduna bi. Ba tey sëñ Maxtaar Naar loo jiit nekk fa wuutu ko.
Allahu akbar.
Kon nit ñi nañ bàyyi xel ci loolu. Yow li ngay xeeb, vélo bi ngay xeeb te yàlla jox la ko, am na koo xam ne moo ko teree nelaw.
Dëgg la.
Taxi bi ngay dawal te xeeb ko, romb avion teen naan ay kañ laay dugg ci avion, am na koo xam ne ma ngay raxas oto ca biir Dakar, permis rek lay wut pour am taxi. Kon teraanga yii ñuy am bu nu ko xeebee ba teg suñu bët ci teraangay jàmbur yi, dana nettali te nettali ba dana ñaaw.
Dëgg la.
Te doylu noflaay la.
Moo ne man de professeur dong la.
Magasin la bu dul jeex.
Loo dongoo professeur bi, am na koo xam ne dafa volontaire dugg ci.
Wallaahi.
Yow nga xeeb ko, ñu ne ah man de chauffeur dong la, du ma patron.
Ci yàlla.
Waaw, te loolu dañ koy wax de, loolu ñun dañ koy wax de.
Sëñ Bamba Bàyyi laat waxoon na ko, feelu na waajuram mu tedd wa sëñ Touba. Bàyyi laat neen teraangay àdduna yii fi yàlla wàccee, nit dong nga tax mu wàccee ko. Boo jombale sa bopp mu jomb la.
Ci yàlla.
Boo jàppee ne doo am jet privé doo ko am de. Nga jàpp ne doo am kër gu climatisé doo ko am de. Nga jàpp ne doo dem màkk VIP fooy demee. Ña ko bëgg lan koy jox.
Maa la ko wax.
As gor sax day teral boppam te bëgg lu baax.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne duñ def parfum mukk Pape te génnuñu seen kër.
Wallaahi.
Am na ñoo xam ne bu ñuy def seen biir kër duñ def parfum, waaye bu ñuy génn dañuy def parfum.
Dañuy def parfum.
Kon ñoom xamuñu teraanga ji leen yàlla jox. Yaram wi leen yàlla jox, teraanga ji xamuñu ko. Moo tax ma ne la teraanga du tuut. Waaye am na koo xam ne xoloma tuut ba loo ko teralee mu xeeb ko.
Barakallah.
Nit nag kenn du ko mere ci alalam.
Dëgg la.
Nit kenn du ko mere ci alalam de. Ñaan nit mu bañ mun a dafa bon. Déedéet, wolof nee na kii ñaan day kaf, kii maye mooy dëggal.
Looloo fi am.
Wasalaam.
Jërëjëf docteur Massamba Gueye. Mu nekkoon xam ak xamle ak léebu ay bis bi. Ñu ngi ci gërëm bu baax sunu xarit yëpp ak fu ngeen mënti nekk di ñu yónnee ay.